Allo, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëgg, di leen baal àq, di leen présenté waat, di leen andil benn reportage bu am solo ci tey nga xamante ne mooy finalu CAN Cameroun 2021. Salaamaaleykum sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Jàmm baax, maa lay fay.
Ma lay laaj tur beeg sant bi.
Maa ngi sant, maa ngi tudd Badara Dieye.
Sénégalais wala Mauritanien?
Waaw, Sénégal, Mauritanie.
Ma lay laaj nooy préparé match Sénégal Égypte bi tey.
Ah, doo koy préparé ndam rek. Incha Allah rabbi, moom ndam rek.
Tey am nga yaakaar Sénégal ñaata la war a door Égypte?
Incha Allah 3-1 rek, incha Allah rabbi.
Alhamdulilah, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di wax yàlla na Yàlla dégg sa ñaan. Macha Allah. Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu. Sama caméraman exil, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Ça va, na nga def? Ma lay laaj nooy préparé final bi nga xamante ni moo war a am tey dox ci diggante Égypte ak Sénégal.
Waaw, mi ngi préparé rek, mi ngi dama bëgg Sénégal kenn rek, waaw.
Ma lay laaj Sénégal ñaata la war a doon Égypte tey?
Waaw, tey Sénégal tey 4 la.
Ah, 4. Ah, yow score bi boobu métti na de. Alhamdulilah, yàlla na Yàlla dégg. Macha Allah, jërëjëf. Ñu avancé.
Ok, ah.
Waaw. Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu. Ma lay masa coono ci liggéey bi ngay liggéey. D'abord yow sénégalais nga nekk fii ci Mauritanie di daan sa doole. Ma lay laaj nooy préparé match Sénégal ak Égypte bi war a am tey ci ngoon.
Xanaa kontaan, di ñaan Yàlla ñu jël ndam. Waaw.
Ah, ñaar Sénégal ñaar nga bëgg mu dóor ko Égypte tey? Ah.
4. 4. Waaw.
4 bëri na de.
Walla bëgg.
Ah, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sama mbokk sénégalais nga fi de. Ah, kii Malick Baye Fall la. Malick, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, jëwriñ.
Jàkkaarloog sama caméraman.
Ah, jëwriñ ji. Ah, Baye Fall, ñoo leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi dolli siyaar. Ñu lay laaj ban yëg-yëg nga am ci final bi Sénégal war a jàmmaarloo tey ak Égypte, ak kan nga supporté ak ñaata nga bëgg mu gañe tey?
Dëgg Yàlla, ñun moom dañoo amul lu Sénégal, ndax ñoo ngi fii ci Mauritanie, nekk ci Nouakchott. Te ku ne xam ne ne diggante Mauritanie ak Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ndax ñaari réew la yoo xamante ni kenn mënu cee dem bàyyi sa morom. Te final bi, comme niñ koy wax, dëgg Yàlla amoon nañ ci maanaam tiitaange ca ndorteel ga, waaye comme Yàlla dimbali ñu ba ñu àgg fi ñu àgg tey, dañuy ñaan Yàlla suñu borom dafa ñu taw feex rek, may ñu ñu jël ndam li ci doole Cheikhul Khadim. Bëgg nañ ko, lu ñu bëgg la nag.
Amiin, ñu ngi lay sant di la gërëm, jërëjëf. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ami Gaye.
Sénégalais wala Mauritanien?
Sénégalais.
Ma lay laaj nooy préparé match Sénégal bi tey ak Égypte.
Ah, gis nga de, xanaa kontaan rek, ñu ngi ci de. Waaw, ñu ngi programme bu baax.
Ñaata nga bëgg Sénégal door Égypte tey?
Tey moom luñ dugal rek doy. Waaw.
Ah, loolu dana ma neex. Loolu dana ma neex. Waaw, jëlal ma borom vert jaune rouge bële. Ah, lii temps la de.
Ah, waaye lii la.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen a ngi ci seen Senerim TV ba léegi. Sama waaj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay jox sa wàcc waay, la ñaanal jàmm.
Ñu ngi lay jox sa wàcc waay, di la ñaanal jàmm.
Di la laaj nan ngay préparé final bi war a dox ci diggante Égypte ak Sénégal tey ci Cameroun.
Ni ñuy préparé Égypte ak Sénégal, non, tey moom dañuy gis rek ndam rek, billaay wallaay, ndax xam nañ ne Sénégal moom day am ndam ci kaw Égypte.
Waaw, alhamdulilah. Ñaata nga yaakaar ni Sénégal war na ko mën a door Égypte?
Non, 4-0 kay.
4-0. Ah waa Mohamed, sama caméraman, 4-0 yu jolli na de. Ah, mbaa du Yàlla nangu ñaan rek. Ñi dégg suñu micro yëpp 4-0 la ñu wax. Waaw, ñu dugg ci mbaar mi. Mbaar mi moom daanaka daa mel ni am na. Ah, ñu xool taximan bi ba noppi. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ab sénégalais nga?
Sénégalais original.
Foo dëkk ci biir Sénégal?
Man maa ngi dëkk Touba. Touba.
Ah, yow waa Touba nga. Dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ma lay laaj noo dundee final bi nga xam te ne Sénégal moom la war a jongante tey ak Égypte ca Cameroun, ak noo koy préparé daal?
Final bi moom, préparation mooy bi si njëkk mooy ñu bàyyi suñu liggéey, dagg xëy mi, waajal ngoon. Maa ngi nii rek di ñaan Yàlla, incha Allah, mu may ñu ndam.
Alhamdulilah, loolu neex na de. Ñaara nga am yaakaar ni Sénégal war na koo mën a dóor Égypte?
Non, loolu moom bu ñu amee comme li ñu amoon Guinée ak Burkina rek baax na. Trois yi moom na mat rek.
Ah, alhamdulilah, yàlla na yàlla dégg. Yàlla na yàlla dégg. Ah Mohamed, ñu def nii dugg suñu biir. Ah, sama waa ji kaay, borom vert jaune rouge, borom vert jaune rouge, génn nga ñëw jàkkaarloog ñun. Ah, alhamdulilah, waaw.
Si lañ am, yaa may dégg, xam nga dañuy mën a soutenir suñu drapeau. Waaw, moo tax ñu dem ñu def nii, takk suñuy drapeau si kaw si ginnaaw. Amet jëlal lépp ginnaaw gi ak yëpp, ma def benn caay rek may sama ñor. Waaw, simple rek. Depuis démb nag laa ko commencé. Waaw.
Li nga def am na maanaa.
Victoire bu set wicc. Man nag match bi depuis barki démb ba tey sama xel daa dal. Wallaahi ay sikar rek laay déglu te match bi ñaar la incha allah bu soobee Yàlla.
Ñaata nga am yaakaar ni Sénégal war na koo mën a dóor?
Ñaar rek baax na, man bëgguma lu bari, ñaar rek baax na mais.
Alhamdulilah, jërëjëf. Ahmed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ma lay laaj noo dundee final bi ak nooy koy préparé sa diggante Sénégal ak Égypte tey ci ngoon ca Cameroun.
Waaw, loolu de dañ ci sawar moom, wax dëgg Yàlla. Ma man de sama njort su ma naxul man moom, wax dëgg Yàlla am tiituma ci benn côté moom, ndax leer ma équipe ni gën lew ma ko moom. Waaw, man moom am naa ci confiance bu baax a baax a baax, di ñaan rek li nga xam ne si moom lañ ci mbébét, Yàlla na ko Yàlla àggale te bañ a tas suñu yaakaar. Loolu dong la ñuy ñaan. Waaw, xam nga ñun moom ay Sénégal lañ, fii liggéey dong moo ñu fandi. Waaw, te mënuñoo am lu gën Sénégal, mënuñoo am lu këpp tamit. Xam nga fii tamit bu ñu ñëwee di fi liggéey, ñàkk tax moo ñu fandi, mais buñu sañoon suñu dëkk lañ toog di am la ñu am. Mais nag Yàlla nañu Yàlla suturaal suturaal leen ñoom ñëpp rek, noonu rek la mën a demee.
Ñu ngi lay sant la gërëm, di wax rek ni ah yéen a ko gisandoo mbokk yi, waa internet bu Séné. Da ngay def Senerim TV, bu ngeen defee Senerim TV, page bi affiché, ngeen bës abonné, bës cloche bi pour mun di jot suñuy notification en temps réel. Loolu rek la ñuy sàkku ci ñëpp. Waaw, Senerim TV, Senerim TV. Am naa xoolal, mi ngi da ngay def Séné may ma ñëw waaji bàyyil film bi. Salaamaaleykum sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu wér, ça va.
Ma lay laaj tur beeg sant bi.
Jaaji Lo.
Sénégalais nga?
Sénégalais 100%.
Foo dëkk ci Sénégal?
Maa ngi dëkk Louga.
Ah, Louga Lo.
Wallaahi.
Ah, Njàmbur Lo quoi.
Njàmbur Lo, wallaahi.
Waaw, ma lay laaj noo xalaatee match Sénégal bi ak nooy dundee ambiance préparation digganteem Égypte.
Non, instant yii nii moom lu ma la mën a wax ci match bi moom, ndam rek, loolu la ñuy ñaan quoi, te Yàlla ko suñu borom mottali quoi. Te loolu lépp la ñuy naan su saa su nekk ñun Sénégalais yi nekk fii yëpp. Instant bi moom programme nañ lépp nag, ngoon moom instant bi nii moom mooy loolu du yomb. Wallaahi, alhamdulilah, te dundee nañ yaakaar nag, am nañ yaakaar tamit, te bu soobee Yàlla gars yi nañ koy teg suñu loxo incha allah.
Amiin yaa rabbi aalamiin. Yàlla na Yàlla mottali yéene yi. Mbokk yi, ngeen topp ñu ba léegi ci seen Senerim TV. Salaamaaleykum mbokk, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi siyaar, naka taw feex yi daa lépp?
Ñu ngi sant bu baax. Sénégalais nga?
Ay, Sénégal lañ way.
Foo dëkk ci Sénégal?
Man réseau Louga.
Ah, Louga loo.
Louga loo way.
Waaw, loolu foor na.
War na nice.
Ma lay laaj match Sénégal bi tey diggante ak Égypte di final bi, noo ko préparé?
Ah, sant Yàlla rek ak góorgóorlu tam rek. Waaw, Yàlla na ndam lu sedd guy.
Alhamdulilah, li nga ñaan am na solo, Yàlla na Yàlla dégg. Tey ñaata nga am yaakaar ni Sénégal war na ko mën a dóor Égypte?
Waaw, mën nañ koo dóor 2-0 ah. Waaw, 2-0 yu leer.
Ah, dégg ngeen ne 2-0. Ah, xalaatam la wax de sama waa ji. Ah, alhamdulilah. Yow doo ñëw yow. Nu mu demee?
War na Yàlla dugg nga.
Ma lay laaj, sénégalais nga wala mauritanien?
Man Mauritanien la.
Ah, Mauritanien ak Sénégal yëpp benn la de.
Wallaahi, yëpp benn la, macha allah.
Ma lay laaj ban yëg-yëg nga am ci Sénégal final bi mu war a joué tey dox ci diggante mook Égypte ak noo ko préparé?
Xanaa di ñaan Yàlla rek, Yàlla may leen ndam si kàttanu Yàlla ak mbaax. Yàlla mën na ko, Yàlla nag sunu borom def, ndax wax dëgg Yàlla Sénégal ak Mauritanie yëpp benn la.
Ah, ñaata nga am yaakaar ni Sénégal war na ko mën a door Égypte tey?
1-0.
1-0. Ah, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla dégg. Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal. Aywa, Yàlla na Yàlla dégg sa ñaan incha allah, jërëjëf. Ah, mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Ah, Égypte am na problème de. Égypte am na ngeen di problème. Égypte ñoom seen kii lan la sax, pharaon, ñoom ay pharaon lañ de. Eh, bëgg a song ab gaynde, loolu dina metti de, dina mel ni toq sa bënn saañ ba réer. Nuyu di leen siyaar. Bokk, maa ngi lay nuyu. Ça va, na nga def? Na nga def ak coono?
Alhamdulilah.
Ah, masa leen coono. Ah, safo bi metti na de.
Waaw, métti na.
Ma lay laaj ban yëg nga am ci final bi Sénégal war a jouer tey digganteem ak Égypte ak nan nga koy préparé?
Ah, comme supporter rek. Waaw, comme supporter rek. Di ñaan Yàlla Sénégal yi ndam li.
Alhamdulilah. Ñaata nga am yaakaar ni Sénégal war na koo mën a door Égypte?
3 wala.
Nu gën bare rek gën baax rek.
Ah, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla dégg sa ñaan. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Mbokk, ziar nañ la de, yow mi ci kaw safo bi. Xoolal page bi, Senerim TV la tudd quoi. Dañu yor benn page bu bees fii, mi ngi tudd Senerim TV. Waaw, ci la programme yi di jaar. Bëgg nañ leen ñëpp ngeen jàpp ci, ngeen abonné rek pour soutenir suñu. Maa ngi lay siyaar la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa la koy delloo.
Sénégalais nga wala Mauritanien?
Man Sénégalais la.
Waaw, nekk fii ci Mauritanie di daan sa doole. Waaw, yore restaurant di togg lu neex, macha Allah.
Waaw.
Waaw, ñu ngi la ciy encouragé bu baax, di la laaj ban yëg-yëg nga am ci Sénégal mi war a jàmmaarloo ak Égypte tey di final Coupe d'Afrique Cameroun 2021, ak noo koy préparé?
Ah, ñu ngi koy préparé rek. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Loolu lañ bëgg. Sénégal moom ca kaw ca kanam rek ci lu baax, parce que suñu gaynde ay jàmbaar lañ. Dañ leen di ñaanal rek ko ñu gañe.
Kan nga bëgg tey mu dugal bi war a gagné Égypte?
Ah, Sadio Mané.
Sadio Mané, yow moom, ah, loo def xale yu jigéen ñi, ah, tey buñ la doon laaj ñaata nga bëgg Sénégal door Égypte, ñaata ngay à peu près?
Ah, 4 pour man.
Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla def kaat yi, ndax fi ñu jaar ñëpp kaat la ñu wax. Fépp fi ñu jaar laa la wax, néew nañ ñuy wax ay 2, 1, ay 3, li ci ëpp 4.
Yàlla nañu Yàlla may 4, 4 daal moom Yàlla nañu ko Yàlla may.
Amin, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay sant di la gërëm.